على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على رسوله الذي جاء بالهدى ودين الحق، فكان غير معلم وأعظم هاد للبشرية، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن مولانا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني الحسني الفاطمي الهاشمي رضي الله تعالى عنه، سقانا الله من بحر فيده بأعظم الأواني. وبعد، إخوة الإسلام والإيمان والعقيدة، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi ni déglu, gannaaw ba ñu tàmbalee suñuy wax ci turu Yàlla, noo ngi dellu di sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci sangi sanga yi te mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di kañ di tagg sëriñu sëriñ si Cheikh Seydi Ahmad Tijaani Cherif radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, ci gàttal, gannaaw loolu, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaara bi sunu xalifa général di Sëriñ Babacar Sy Mansour. Ñu ngi koy ñaanal Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla dolli ko wér, Yàlla sunu Borom bi subhanahu wa taala musal ko ci lépp luy lore, musal ci njabootam, waaye tamit musal ci mboolem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ko Yàlla bàyyi xelam ba sembi mag yi nga xam ne moom la yenu, yal na ko àggaleeg sagoom ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla musal ko ci pexe noon bu nëbbu ak noon bu feeñ, musal ko it ci seytaane nit ak seytaane jinne, musal ci njabootam, musal ci njabootu mboolem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi jël suñu nuyoo ci mbooleem suñu kilifay diine ak mbooleem suñu kilifay aada, di ko teg ci loxo mu joteleel ñu ko. Fa tabaarakallaahu, delluwaat di nuyu suñu buntu ci kër Seydil Hadji Malick, muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydil Mouhamadinil Mansour. Fa tabaarakallaahu, nu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di yeesal sunu pas-pas ak sunu taalibe ci moom. Waaye fa tabaarakallaahu, di jël suñu nuyoo ci mbooleem ku mu bokkal Maam Demba Bunna, di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko. Ñu ngi leen di ñaanal Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla aaral ñu leen, làqal ñu leen fu yàq eggul ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen mbokk yi nga xam ni fa tabaarakallaahu yéen ñuy topp ci seen njàngalem Xilaas, muy téere bu am solo bi nga xam ni fa tabaarakallaahu ki nga xam ne mooy sëriñ bu mag bi di Seydi Xaaji Malik radiyallahu anhu moo ko def ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci téere boobu ci seen njàngalem dimanche. Ki leen koy defal di seen mbokk ci wàllu Yàlla, di seen mbokk ci wàllu lislaam, muy jaamub Yàlla bu leen yéene yiw, ñu koy tudde Cheikh Seydi Samba Touré, dëkk Tëngéej, Sancaba Njóobeen. Fa tabaarakallaahu, dafa mel ni sunu bind bi weesu, fa tabaarakallaahu, ñu nga taxawe woon ca Abdul Muttalib bi nga xamee ne fa tabaarakallaahu gént na Yàlla won ko barab bi nga xam ni fa la teenub Zamzam ne.
Moom Abdul Muttalib mu ànd ak doomam jooju ñuy wax Xaaris, fa tabaarakallaahu dem fa di gas teen ba diirub 3 fan. Fa tabaarakallaahu, ndax jamono boobu Abdul Muttalib amul benn doom bu dul Xaaris, ndax walam yakun lahu waladun xayruhu, benn doom boobu rek la amoon muy Xaaris. Ñu nekk fa di gas ba mu demee ca sébërit ma fa ñuy loje gëléem ya wala gàtt ya, nam ko gise ci gént ca néegub xorondoom ba fa deret jay wala ngaane ba fa baaxoñ bay cofe, muy baaxoñ bu ñuul ba te baat ba weex fa muy cof, foofu la lan ko tegtal ne ko teenub Zamzam foofu lay tollool. Mu nekk fa mook doomam jooju 3 fan, salaasata ayyaamin, 3 fan yu mat sëkk di gas. Ba mu matee 3 fan nag, fa tabaarakallaahu ci leenu gis pindu teen boobu nga xam ne moo di teenub Zamzam. Am nga comme nin ko waxee ci suñu bind bi passé, am na ñu ne teen bi ba ko Amru sakkee ak fin ko gisee 300 at la, am na ñu ne 500 at, am na ñu wax leneen. Waaye Abdul Muttalib nag bi nga xamee ne gis na pindub teen ba am na lu fa xew, falama bada lahu tayyu kabbara wa qaala haza tayyu Ismaila, fa qaamu ilayhi fa qaalu innaha bi'ru abina Ismaila wa inna lana fiha haqqan fa ashrakna maaka fiha. Bi nga xamee ne Abdul Muttalib gis na pindub teen ba, dafa dali kabbar, dali tudd borom bi subhanahu wa taala, dali ne pindub teen baa ngi nii, muy pindub teenub Ismaila ba, sunu maam Ismaila. Bam ko waxee nag, lenn ci waa Xuraysin gi mu bokk am ñoo xam ne jóg nañu dali ñëw ne ko Abdul Muttalib, teen bi de yow yaa ko gas ba gis pind bi, waaye na nga xam ne teen bi ñun ñoo koy bokk, ndax teen la boo xam ne sunu maam Ismaila moom moo ko moom. Kon ñun am nañ ci àq boo xam ne ñun ak yow daal ci gàttal teen bi ñun ñoo koy bokk. Fa tabarakallahu, loolu la Seydi Haaji Malik radiyallahu taala anhu di ñu nettali. Moo tax mu ne ramastirakan bihil aqwaamu min hasadin lama bada tayu Ismaila aslihimi. Seydi Haaji Malik sëriñ bu mag bi nee na lama ba nga xamee ne badaa feeñ na tayu Ismaila pindub teenub yonente Yàlla Ismaila ba te mooy Zamzam, nee na aslihimi, nee na may seen cosaan, aslihimi kay seen maam, ndax yonente Yàlla Ismaila ci moom la arab yi jóge, ndax wala arabu min zuriyati Ismaila alayhi salaam. Xam ngeen ne arab yi fa tabarakallahu ki leen meññ mooy Ismaila. Looloo tax Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu di wax ni lama ba nga xamee ne badaa feeñ na tayu Ismaila pindub yonente Yàlla teenub yonente Yàlla Ismaila ba te mooy Zamzam, nee na aslihimi may seen cosaan. Nee na ndax aslihimi maanaam Ismaila ci la arab yi soqi ko, moo tax mu ne aslihimi kay seen cosaan, aslihimi kay seen maam. Bi nga xamee ne pind boobu feeñ na, Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu nee na am na lu fa xew de. Ñu ne ko góor gi lu fa xew? Mu ne raama sàkku na al aqwaamu mbokkam ya te mooy waa Xuraysin, nee na leen istirakan, nee na bokkoo ak bokkoo bihi ak Abdul Muttalib. Nee na mbokk ya daal jóg nañu ñoom seen bopp dali ne Abdul Muttalib teen bi ñu nag yow a ko bokk. Ñu ne ko Seydi El Hadji Malick lu tax loolu? Mu ne min xasadin, nee na tukkee ci kiñaan, soxor rek moo leen jàpp, moo tax ñu jóg ne teen bi ñoog Abdul Muttalib ñoo koy bokk. Te gis nga Abdul Muttalib ak doomam ba ñuy gas teen ba, ñoom tamit fa tabarakallahu ñu ngi leen doon seetaan. Xanaa loolu la wolof di wax ni lu sotti am boroom. Kon daal fa tabarakallahu coow la dal di commencé jolli. Bi nga xamee ne nee nañ teen bi dañ koy bokk, ba nga xamee ne waa Qurayshin ñëw nañu taxaw dali ne teen bi dañ koy bokk kay, ndax sunu maama ko moom. Ba Abdul Muttalib xamee ne ñii caaxaanunu, fa tabarakallahu Abdul Muttalib dali ne leen léegi daal li ñuy def mooy na ngeen wut benn attekat bu leen doy, man ak yéen ñu dem ci attekat ba mu atte ñu, man ak yéen dañu war a bokkoo teen bi, wala man rek maa ko war a moom, wala yéen yéen a war a moom teen bi. Bi nga xamee ne loolu am na, waa Qurayshin dali d'accord, dali ne ko waaw, am na benn gisaanekat, benn seetkat boo xam ne mu nga nekk ca dëkk bu ñuy wax Shaam, mu ngi tudd Saad ibnu Huzaymu. Mu nee na buñ fa demee kooku dana nu àtte. Xaala naam, Abdul Muttalib ne leen waaw. Bi nga xamee ne loolu am na, Abdul Muttalib dali war, dali génne waruwaayam, dali koy war. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom génne seeni waruwaay war ko topp Abdul Muttalib, mu nekk mbooloo. Lenn ci waa Qurayshin ñi nga xam ne ñoo ne teen bi dañ koo war a bokk, ñoom it dali jël ay waruwaay nekk mbooloo, ñu àndandoo war a dem fu dëkk boobu nga xam ne mooy Saam, ci seetkat ba, ci attekat bu mag boobu nga xam ne moom la ñuy tuddee Sahd ibnu Huzaym. Waaye Yàlla am lu mu dogal, bi ñu demee ba tollu ci diggante Hijaz ak Sham, am na benn ndànd foy-foy, muy benn àll bu yaatu. Abdul Muttalib Yàlla dalu koy nattu nag, nattoo ko mar bu tar moog ñi mu àndal. Abdul Muttalib ba marwa di leen bëgg a faat. Bi nga xamee ne sonn nan, ñu ci leenu ñaane waa Qurayshin yi nu àndal, comme ñoom dese na ndox. Abdul Muttalib ne leen bu ngeen fi dencee ndox ngeen may nu ñu naan. Waa Qurayshin dali mànkoo seen biir, dali bañ, dali ne ko ndox mi nu yore ñun dañu koy jëfandikoo. Abdul Muttalib nag dali dellu ci ay nitam ñi mu àndal. Fa tabarakallahu, marwa di leen gën a sonal. Abdul Muttalib waxtaan ak ñoom, dali na leen lii pexe daal mooy nanu gas ay bàmmeel, ndax sunu mar wi ci dee lanu jëmi. Nanu gas ay bàmmeel, kenn ku nekk ak bàmmeelu boppam, kenn ku nekk toog ci wetu bàmmeelam. Bu deewee ki mu dendeel suul ko, bu keneen bu deewee ki mu dendeel suul ko, ba ca këcc mujj moom, kooku moom kenn du ko am ku ko suul, xam naa dañ koy bàyyi rek mu sànku. Ñu dali d'accord loolu, kenn ku nekk gasal sa bopp bàmmeel, toog ca wet ga di xaar dee. Bi nga xamee ne Abdul Muttalib nag dem na toog ba mu yàgg, xel ma dali nàcc, mu dali xalaat ne jikko ba yàgg rek dali ne wallahi inna ilqaana bi aydina lil mawti ajazun la nadribanna fi l ardi asha allahu an yarzuquna maa bi baadi l bilaadi. Abdul Muttalib dali ne waa ñun bu ñu jëlee sunu bopp jébbal ko dee, loolu daal ak lottu la, ak yambar la, loolu daal ak gàtt xel la. Xaaral ma jóg jël sama waruwaay dem ci yenn dëkk yi nu wër ndax ñu am fa lu nu naan. Bi Abdul Muttalib gëddee jëm ca waruwaayam rek, bi mu jëlee waruwaayam ba bëgg a war, mu dali xool tànk waruwaay ba fa ka waruwaayam ba di ko di dóor, moo xam fas la wala gëléem, fa muy dóor tànk ba, Abdul Muttalib gis ne foofu am na ndox mu fay balle ànd ak doole, mu nekk ndox mu neex gannaaw bu ko Abdul Muttalib ñamee. Ba loola amee, Abdul Muttalib dali kabbar, tudd borom bi subhanahu wa taala, dali koy màggal. Abdul Muttalib dali naan, dali woo ay nitam ñu dali naan, ñu nandal seeni waruwaay. Abdul Muttalib dellu ci mbooloo mi mu àndaloon, muy mbooloom Qurayshin nga xam ne ñoom la ñaanoon ndox ñu bañ. Fa qaala lahum halamu ila al maai faqad shaqaana allahu fastaqu washrabu. Abdul Muttalib na leen ñëw leen yéen mbooloom Qurayshin mi, ñëw leen, ñëw leen nandal seen bopp, ñëw leen nandal seeni waruwaay, ndax Yàlla nandal na ma, maa ngi ñi ma àndal, Yàlla may na ma ndox. Ñooñu dali ñëw, fa tabarakallahu, ñëw naan, dali nandal seeni waruwaay. Fa tabarakallahu, lépp lu ñuy def rek ñu dali koy def. Waaye nag seeni xel yedd leen, ndax kéemaan boobu nga xam ne Abdul Muttalib Yàlla defal na ko ko ci àll boobule. Summa qaalu Qad wallahi qudiya laka alayna ya Abdal Muttalib, wallahi la nuxaasimuka fi zamzama abadan, inna allazi asqaaka haza almaa bi hazihi alfalaati la huwa ashqaaka zamzama, farji ila shiqaayatika rashidan. Fa rajaa fa rajau maahu walam yasilu. Bi nga xamee ne ñëw nañu naan ba kenn ku nekk di déey sa moroom ndax kéemaan bi Yàlla defal Abdul Muttalib, ci la ñu wax nag ne ko Abdul Muttalib, ñu ne ko nag wallahi Yàlla atte nanu ak yow, yow Abdul Muttalib, wallahi duñu xëccoog yow teenub Zamzam mukk nag, dootuñu ko xëccoog yow. Ndax lan? Ndax ki nga xam ne moo la nandal ndox mi mooy ki ci àll bi, ci ndànd foy foy bi, bi hadihil falaati la huwa ashqaaka zamzama, mooy ki nga xam ne moo la nandal zamzam, moo la jox teenub zamzam. Kon jaratul ñuy dem ca attekat ba, Yàlla atte na kon zamzam teen ba yow yaay boroom. Farji ila shiqayatika rashidan. Fa rajaa fa raja'u ma'ahu walam yasilu. Ñu ne ko nañu dellu, bu ko defee nag nga jël teenub zamzam, yow yaay boroom. Nee na noonu la ñu wàññi ko, jotuñoo àgga saam ca attekat ba, ñu nangul Abdul Muttalib ndax kéemaan bu rëy boobu nga xam ne moo wone ne kon Abdul Muttalib moo moom teenub zamzam. Moom la Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu di wax ni: nabul furaati la daa markubihi xakamun min baynihim aadalul xukaami kullihimi. Yàlla na nu Yàlla fayal Seydi El Hadji Malick. Yow mi nga xam ne yaay jàng téere bii di Xilaas, Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu nee na moo tax xew-xew boobu li ma la nettali moom la tënk ci bayit bii. Moo tax mu ne la nabul furaati, balluk ndox mu neex, xakamun aji atte la, la daa marku bihi fas waruwaayam ba. Nee na aadalul xukaami, gën gaa maandu ji atte, bay min baynihim ci seen diggante, kullihim mboole seen. Nee na balluk ndox mu neex moomu, nee na atte na leen ak Abdul Muttalib, waaye ki nga xam ne mooy aji atte ja mooy ki nga xam ne mooy gën gaa maandu ji atte, te mooy borom bi subhanahu wa taala. Bu la neexee nga ni nabul furaati, baluk ndox mu neex, xakamun aji atte la, la daa marku bihi fas waruwaayam ba, min baynihim ci seen diggante. Bu la neexee nga tërale ko noonu. Waaw, adalul xukaami, gën gaa maandu ji atte, kullihim mboole seen. Su ko defee nag ba ñu delloo, bi ñu delloo Màkka nag, d'accord nañu ne kon Abdul Muttalib moom moom teen bi, kenn waru ko xëccoo ak moom. Waaye Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu nee na ba ñu delloo Màkka, nee na Abdul Muttalib dafa continuer gas ba. Nee na di gas mook doomam ja Xaaris, di gas, di gas ba yàgg, fa wajadda fil birri alxazalayni min azahabi wa ashyaafan wa duruan. Nee na Abdul Muttalib day gas ba yàgg, dali génne ci biir teen bi ñaari kéwél yu tukkee ci wurus, maanaam ñaari kéwélu wurus, dégg nga, moom la jële ci teen bi, ak ay jaasi xaalis ak ay mbubbi koŋ. Yooyu la génnee ca teen ba. Mu nekk alal ju riche boo xam ne Amru ba muy sakka teen ba dafa jëloon alal jooju sànni ko ca teen ba ngir soxor gu mu soxor, parce que buggul, dégg nga de, guy waa Xuza, dégg nga, Xuzaata, ñoom waa giiru Xuzaata nangu alal jooju. Te xam nga ne Amru ci Jurhum la bokk. Loolu Seydi Xaaji Malik radiyallahu anhu di nettali. Nee na ra alxazalayni baada al afri min zahabin, nee na wa adruan wa suyufan fi ixtisaamihimi, wa kaana saasaanu aw saabuuru muhdiyaha li kaabatillahi jallallahu zul karami. Yow mi nga xam ne yaa ni topp ci njàngalem Xilaasu Zahab, Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, sëriñ bu mag boobu nga xam ne kenn gënu koo xam Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na baadal afri, gannaaw gasaat ba, noonu nga koy firee, ndax boo nee baadal afri, gannaaw gas ba, daa mel ni mu ngi doog a tàmbali gas ba, te gasoon na ba gis pind ba. Su ko defee rek fa tabarakallahu ca la loola amee.
Dégg nga de, kon ba mu dellusee nag di gasaat, di gas, loolu gasaat lay doon. Moo tax boo koy firi da nga naan baadal afri, gannaaw gasaat ba, raa gis na moom Abdul Muttalib alxazalayni ñaari kéwél min zahabin yu tukkee ci wurus, ñaari kéwél yoo xam ne ñu ngi leen tëggee wurus, moom la gis. Wa adruan, nee na ak ay mbubbi koŋ, mooy mbubu yooyu nga xam ne mbubu yu dëgër yooyu nga xam ne mën na nekk weñ, mën na nekk xaalis, mën na nekk lu mu doon, waaye ñi nga xam ne ñoo daan xare moom la ñu daan sol pour boo leen jamee du dugg dara, mënul bëtt mbubb yooyu le, looloy mbubbi koŋ. Nee na wa suyoo fan ak ay jaasi, moom la génne ca teen ba. Nee na fii ixtisaami himi, nee na mbir mu muy ñun ñu di aji nekk ci seen xuloo ba. Fii ixtisaami himi, mbir mu muy ñuy nekk ci seen xuloo ba. Nee na ñu ngay xuloo te mooy xëccoo ba. Ñu naan ko léegi nag ci la waa Qurayshin jógati dali ne ko déedéet, yow Abdul Muttalib, alal ji nga génne ci teen bi nag duñ ko bàyyeeg yow. Waaw, ndax waxoon nañ ñu ne teen bi dootuñu ko xëccoo ak moom. Léegi nag bi Abdul Muttalib di gas ba génne lii nga xam ni mooy mbubbu koŋ yi ak jaasi yi ak ñaari kéwélu wurus yi, ñoom dañoo ñëwati ne alal jooju duñ ko bàyyi Abdul Muttalib, ñoom ñoo koy bokk, ñoom ñoo koy bokk. Moo tax mu ne fii ixtisaami himi, mbir mu muy ñuy nekk ci seen xuloo ba te mooy xëccoo ba. Mu mel ne yow miy jàng xilaas bi da nga ne waa Seydi Xaaji Malik, yow yaa waxoon ne lu nu réere ci yonent bi ñu laaj la ko, kon ñu ngi lay laaj alal jooju Abdul Muttalib jële ci biir teenub Zamzam, nga xam ne mooy ñaari kéwalu wurus yi ak mbubu koŋ ya ak jaasi ya, waa alal jooju lu ko indi woon Màkka, fu mu jóge? Seydi Xaaji Malik ne la déglul: wa kaana saasaanu aw saabuuru muhdiyaha li kaabatillahi jallallahu zul karami. Yal na nu Yàlla fayal Seydi Xaaji Malik. Nee na wa kaana, nekk na moom alal jooju, nee na saasaanu, buur bu ni wax saasaanu, mu nekkoon buuru fursu, dégg nga de, mu dégg nga de. Nee na aw saabuuru wala buur bu ni wax saabuur, loolu ixtilaaf la. Am na ñu ne saasaanu mu nekkoon buuru fursu, wala boog saabuuru mu nekkoon moom it buuru fursu. Am na ñu wax ne saasaanu wala saabuuru muhdiyaha, nee na mooy aji jox ko li kaabatillahi, ñel kaabak Yàlla gi. Bu la neexee ne muhdiyaha mooy aji hëddiyaal ko li kaabatillahi, ñeel kaabak Yàlla gi. Dégg nga de, ñu ne daal buur boobu ñuy wax saasaanu wala saabuuru moo ko joxoon kaabak Yàlla gi. Jàlla màgg na allahu Yàlla zul karami, may borom tedda nga. Kon daal werante bi mi ngi foofu, ñii ne saasaanu la, ñii ne saabuuru la moo ko joxoon kaaba gi. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu nee na ba coow la baree nag, nee na waa Qurayshin taxaw dali ne Abdul Muttalib, ah, lii nga xam ne mooy alal ji kat duñ ko bàyyeeg yow, dañu koy séddoo. Ñu ne Seydi Hadji Malick, lan moo fa xew? Mu ne fa qaala ji o bi aqdaaxin ka aadatina fa man lahu xarajat yaqudu walam yadmi. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu nee na fa qaala, wax na leen moom Abdul Muttalib, fa qaala, mu dalli wax moom Abdul Muttalib. Lan la leen wax? Da leen ne ji oo dikke leen, ji oo indi leen bi aqdaahin ay bant ka aadatina, niki sunu aada. Waaw, mu ne leen dem leen ngeen indi ay bant, bu ko defee alal ji ñu bantale ko niki sunu aada nin koy defee. Nee na faman, képp koo xam ne bantam, noonu nga koy firee, faman, képp koo xam ne bantam xarajat dal na, noonu nga koy firee, doo ko firee génn na, danga naan xarajat dal na, loxo di ko ñeel ci ab cër. Nee na loxo di ko ñeel ci ab cëram. Nee na yaquzu dana jël, dana yaquzu dana jël cëram, walam yadmi te defu ko gotti. Nee na nag kon alal ji nan ko séddoo, nan ñan jël alal ji ñu teg ko def ko ay saam. Su ko defee ñu wut ay banta, ñu yóbbu ko ci bantalekat bi mu bantale ko. Su ko defee ku sa bant dal ci alal ji, lu mu dal rek yow yaa ko moom. Waaw, ku sa banta nag dalul nga xam ne ñàkk nga.
Qaalu an safta, ñu ne ko yow Abdul Muttalib daal li nga wax dëgg la, sellal nga. Fa jaala qadixayni asfarayni lil kaabati wa qadixayni aswadayni li Abdil Muttalib wa qadixayni abyadayni li Qurayshin. Léegi nag ci la ñu wutee juróom benni bant, ñaari bant yoo xam ne dafa zone, ñu cërale ko kaaba gi, ñu ne ñaari bant yi kaaba gee ko moom. Ñu dali jël ñaari bant yu ñuul, ñu ne ñaari bant yu ñuul yi Abdul Muttalib moo ko moom, yeneen ñaari bant yu weex yi waa Quraysh ñoom ñoo ko moom. Suma aatuha li saaxibil qadaaxi, ci leen jëlee banta ya nag jox ko ki nga xam ne mooy bantale. Kooku nag bi mu jëlee banta ya jël alal ja, danoo jël alal ji ñu séddale ko, alal ji dañ koo séddale. Waaw, ndax waqad ja'alu alxazalatayni qisman wal ashyaafu qisman axara. Danoo jël ñaari kéwalu wurusi boole leen mu nekk be cëru boppam. Ñu dali jël jaasi yi ak mbubbi koŋ yi ber ko, ber leen nële mu nekk ñoom seen cëri bopp. Xanaa kon ñaari cër la, te bant yi juróom benni bant la, kon dina am ñoo xam ne dina ñàkk. Nee na bi nga xamee ne nag bantalekat bi nee na moom ci boppam nee na jël nañu alal ji dali jublu ca kaaba ga, jëm ca xërëm bu mag ba ca biir kaaba ga, fa lañu dem. Moo tax mu ni yadribuha inda hubal wa huwa akbaru asnaamihimi. Nee na hubal la ñu dem, hubal mooy seen xërëm bi gën a mag. Waaw, yadribuha inda hubal wa huwa akbaru asnaamihimi. Dégg nga, akbaru asnaamihim wa kaana fi jawfil kaabati. Booba xërëm baa ngi ca biir kaaba ga. Ba nu ñëwee nag fa tabaarakallaahu ca la ñu bantale. Bi ñu bantalee ñu ne ñi nga bi nga xamee ne bantale na ñaari bant yu zone yi, nee na moo dal ci kaw ñaari kéwalu wurus yi, te moom la ñu cërale woon kaaba gi. Kon kaaba gi gañe na ñaari kéwalu wurus yi. Nee na ñu daldi bantalewaat ñaari bant yu ñuul ya nga xam ne moom la Abdul Muttalib tippoo, moo dal ci kaw jaasi ya ak mbubbu koŋ ya. Waa Quraysin dali ñàkk seeni bant dalul fen. Léegi nag Abdul Muttalib moo moom jaasi yi ak mbubbu koŋ yi, kaaba gi moo moom ñaari kéwalu wurus yi. Noonu lan leen attee, séddale leen alal ji. Noonu lañ séddalee alal ji kaaba gi ak Abdul Muttalib. Dégg nga, Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu loolu la tënk nag fii ci ñaari bayit yii. Mu ni isnaani lil bayti suma isnaani lii walakum isnaani aydan fa naati akbara sanami xaazal xazalayni baytallahi summatama. Dafa yàq foofu de, mu ne summatama baqa li saybata min duni istirakihimi. Waaw, summatama la, mu ne summatama baqa li saybata min duni istirakihimi. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu mu ni moom ci boppam mu ni isnaani ñaari bant yu zone yii lil bayti ñeel na kaaba gi, kaaba gee ko moom. Nee na suma lii toppa di ma ñeel man Abdul Muttalib isnaani ñaari bant yu ñuul yii. Nee na wa isnaani ñaari bant yu weex yii nag, nee na ay dan ba tey lakum ñeel na leen yéen waa Xuraysin. Nee na ba loola amee na ku nekk gàdduy bantam. Nee na fa naati ci la ñu dikk ak bara sanami ci gën gaa màggi xërëm, te mooy xërëm bu mag boobu nga xam ne moom la ñu tuddee hubal. Ca kanamu xërëm ba fa lañ doon tiiree bant yooyu le. Seydil Xaaji Malik radiyallahu taala anhu mu ne xaaza làq na alxaza lay ni ñaari kéwal yi wurus ya baytallahi néegab Yàlla ba. Bu la neexee nga ni baytallahi néegub Yàlla ba te mooy kaaba gi. Xaaza làq na alxaza lay ni ñaari kéwalu wurus ya. Nga ne summatama topp mu topp, nee na summatama topp la nga xam ne baqaa des na muy mbubu koŋ ya ak jaasi ya, a li saybata ñeel na saybatal xamdi te mooy Abdul Muttalib.
Min duuni istirakihimi, nee na ci lu dul bokkaaleeg ñoom. Moom moom alal ji te bokk ko ak ñoom. Waaw, moom moom alal ji muy ñaari mbubu koŋ yi ak jaasi te bokk ko waa Qurayshin. Dégg nga, bi nga xamee ne loola am na nag, Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anu ñu laaj ko ne ko kaaba gi léegi xam nañu ne moom moom ñaari kéwalu wurus yi moom moo ko moom. Léegi nag Abdul Muttalib moom moom jaasi yi fa tabaarakallaahu ak mbubbu koŋ ya. Waaw, Abdul Muttalib nan la def ba nan la def ak alal ja? Ndax dafa jël alal jo noose ko, wala dafa jël alal ja maye ko, wala da koo saraxe, wala déet? Seydi Hadji Malick mu ne déglul, wa aslahal baaba baabal bayti zayyanahu bi zalika zahabil mazkuri za himami. Yaa ngi dégg? Mu ni moom Seydi Hadji Malick mu ni nee na wa aslaha defar na, wa aslaha yéwénal na zahimami borom yitte ji te mooy Abdul Muttalib, al baaba nee na buntub kaaba ga, nee na bunta ba, nee na buntub kaaba ga. Moo tax mu ne la wa aslaha yéwénal na, wa aslaha defar na zahimami borom yitte ji te mooy Abdul Muttalib. Yaa ngi dégg? Nee na albaaba nee na buntub kaaba ga la ca defar. Dégg nga de? Nee na zayyanahu taarale na, nee na baabal bayti buntub kaaba ga, nee na bi zalika zahabi ci boobule wurus almazkuuri badu ba ñu tudd te mooy ñaari kéwalu wurus ya. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu nee na Abdul Muttalib daal ñaari kéwali wurus yi nga xam ne kaaba gi moo ko cëroo, nee na ci la defar buntu kaaba gi, ci la ko taarale, nee na ci la ko taarale fa tabaarakallaahu ba mu rafet. Looloo tax Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu di wax ni ki jëkk a jël wurus def ko ci kaaba gi, nee na wallahi mooy Abdul Muttalib. Dane wallahi ki njëkk a jël wurus def ko ci kaaba gi, nee na mooy Abdul Muttalib. Kon yéen ñi nga xam ni fa tabarakallahu yéen ñuy topp fa tabarakallahu ci seen njàngalem xilaas muy njàngalem dimanche, fa tabarakallahu bind baa ngoog, foofu la ñuy yem ak yéen. Xanaa ñu ñëw jaaraat ci jaar bu gaaw. Moo tax nee na raama, moo tax mu ne lama raama istirakan bihil aqwaamu min hasadin lama bada tayu ismaila asrihimi. Lama ba nga xamee ne bada feeñ na tayu ismaila pindub teenub yonent Yàlla Ismaila ba, aslihimi kay seen cosaan, aslihimi kay seen maam. Nee na ba mu feeñee de raama, nee na sàkku na, nee na al aqwaamu mbokkam ya te mooy waa Xuraysin. Nee na istirakan ak bokkoo, doo ko firee ak bokkaale de, da nga naan istirakan ak bokkoo bihi ak Abdul Muttalib. Dégg nga? Nga ne ko lu tax? Mu ne min xasadin ngir kañaan moo tax ñu ñëw taxaw ne ñoo bokk alal ja. Mu ne nabul furaati la daa marku bihi xakamun min baynihim adalul xukaami kullihimi. Nee na nabul furaati, nee na balug ndox mu neex, xakamun aji atte la, la daa marku bihi fas waru waayam ba. Dégg nga? Nee na min baynihim ci seen diggante, adalul xukaami nee na gën gaa maandu ji atte, kullihimi mboole seen. Nee na ra'a qaza layni baadal afri min zahabin, nee na wa adruan wa suyufan fi ixtisaamihimi. Ra'a nee na baadal afri gannaaw gasaat ba, ra'a gis na moom Abdul Muttalib alxaza layni ñaari kéwal min zahabin mu tukkee ci wurus, wa adruan nee na ak ay mbubbi koŋ, nee na wa suyufan ak ay jaasi fi ixtisaamihimi. Nee na mbir mu muy ñu nekk, mbir mu muy ñuy nekk ci seen xuloo ba. Nee na wa kaana saasaanu aw saabuuru muhdiyaha li kaabatillahi jallallahu dul karami. Nee na wa kaana nekk na moom alal jooju, nee na saasaanu buur bu ni wax saasaanu, nee na aw saabuuru wala buur bu ni wax saabuuru, nee na muhdiyaha moo ko hadiyaloon li kaabatillahi ñeel kaabak Yàlla gi. Muhdiyaha mooy aji jox, nee na mooy aji joxam li kaabatillahi ñeel kaabak Yàlla gi. Ñaar yooyu bu la ci neex firee ko. Nee na jàlla màgg na allahu Yàlla, nee na zul karami may borom tedda nga.
Nee na fa qaaloo ji'oo bi aqdaaxin ka aadatina fa man lahu xarajat yaqudu walam yadmi. Nee na fa qaala Abdul Muttalib ne leen ji'oo indi leen. Nee na bi aqdaaxin ay bant ka aadatina niki sunu aada. Nee na fa man képp koo xam ne bantam xarajat dal na loxo di ko ñeel cib cëram, yaaxuzu dana jël cëram, walam yadmi te defu ko gotti, loo jël kenn du ko nangu. Mu ne leen isnaani lil bayti suma isnaani lii walakum isnaani aydan fanaati akbara sanami. Abdul Muttalib ne leen, nee na lil, nee na isnaani ñaari bant yu zone yi lil bayti ñeel, nee na suma isnaa, nee na suma lii toppa di ma ñeel man Abdul Muttalib, isnaani ñaari bant yu ñuul yii, nee na wa isnaani ñaari bant yu weex yi aydan ba tey lakum ñeel na leen yéen waa Qurayshin. Nee na fa naati ca la ñu dikke nag akbara sanami gan gaa màggi xërëm, nee na te mooy hubu, mooy hubal. Nee na xaaza xaza layni baytullahi summa tama baqaali saybata min duni istirakihimi. Maam Mawda nee na baytullahi néegub Yàlla ba, nee na xaaza ba ñu tiiree de, xaaza làq na alxaza layni ñaari kéwal ya, nee na muy ñaari kéwalu wurus ya, làq na ko, kaaba gi gañe na ko. Nee na summa tamma topp la nga xam ne baqaa des na ci alal ja, te mooy mbubu koŋ ya ak jaasi ya, li saybata ñeel na saybatal hamdi, te mooy Abdul Muttalib, min duni istirakihimi, nee na ci lu dul bokkaale ko ak ñoom, ci lu dul bokkoo ko ak ñoom. Dégg nga de, Seydi Haaji Maalik radiyallahu anhu mu ne wa aslahal baaba baabal bayti zayyanahu, wa aslahal baaba baabal bayti zayyanahu bi zalika zahabil maskuri za himami. Seydi Haaji Maalik radiyallahu taala anhu nee na wa aslaha, nee na defar na, nee na wa aslaha yéwénal na, nee na za himami borom yitte ji te mooy Abdul Muttalib, nee na albaaba, nee na buntu ba te mooy, nee na mooy buntu Kaaba ga. Dégg nga de, dégg nga, nee na bi zalika zahabi ci boobule wurus almaskuri badu ba nu tudd, nee na zayyanahu, nee na taarale na ko baabal bayti buntub Kaaba ga bu la neexee. Yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp ci seen njàngalem Xilaasu Zahab, seen njàngalem dimanche, nañu teg foofu baaraam. Audio bi xaw naa gudd waaye ñu jéggal ñu ko. Fa tabarakallahu, di leen wax ne lu ci jub nan ko sant Yàlla, lu ci dëng wala ñu juum ko ci rek na ngeen ma ko jéggal te xam ni sunu ñàkkuk xam-xam la. Waaye yal na Yàlla jéggal ñu bàkkaar yi nu tay ak yi nu tayul, bàkkaar yi nu yëg ak yi nu yëgul, bàkkaar yi nu xam ak yi nu xamul, jéggal sunu wayjur, jéggal mboolem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki leen doon defal njàngale mi seen mbokkole ci wàllu Yàlla, waaye seen mbokkole ci wàllu lislaam, muy jaamub Yàlla bu leen yéene yiw, ñu koy tuddee Cheikh Seydi Samba Touré, dëkk Tëngéej ca sanca ba Njóobeen. Wa axiru daawana an alhamdulillah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.